Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 26 ci weeru tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru juillet ci atum 2022. 26 dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla bul ma gàccaal bis pénc ba. Allahumma laa tuxzini yawmal qiyaama. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit bu soppee mbokkum jullitam naka xamal ne ko dama laa sopp. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida ahaba arrajulu aqaahu fal yuxbirhu annahu yuhibbu. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 36 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili ak benn, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal 20 saa, timis 7 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal 20 saa, gee 8 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak benn, di soo 7 waxtu wu tegal 35. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.